la situation tënkee ba togguloo añ wala reer, xoola restaurant bu chic. Nit day naw jëkkëram. Nit mënoo sëyal koo nawul. Sëy ki ngay sëyal, boo ko nawul doo ko sëyal dara lu baax. Nit ki nag boo ko nawee, def ko jëkkër, def ko kilifa, def ko sang, loo yéenewul say frère, yéene nga yéene ko lu ko raw ci jàmm. Bu heure añ jotee wala reer te togguloo, di nga xool restaurant yi gën a chic Dakar wala yi gën a chic ci dëkk bi nga nekk, nga def fa sa commande, ñu livrer la ko, nga lal sa napp, teg say couvert yu baax. Waaye am na ci ñoo xam ne wéradi weesuwul barquette ba nga commandé ci ngay ubbi tegal ko sa jëkkër muy lekk ci barquette bi, fourchette plastique yi mu jam mu damm. Ah, commandé nga resto, mais tegal say couvert, dugalaat ci sa four wala sa micro-ondes mu beesaat, nga yokkaat ci tuuti épice, mu génn xetu restaurant bi, nga présenté ko sa jëkkër. Mais ba tey góor bu méritowul yooyu moom it, ay kuddu yuy dëng, ñaam bi nga ciy dagg mu dëng, jam ci crevette mu damm. Il faut ku ci nekk ka nga àndal nga xool li mu manqué, nga mottali ko pour seen couple yi mën a neex. Mais boo jàppee ne ndaw si jàpp naa ko ci poñ, lu ma neex lay def, sëy ba du dem, relation bi du yegg. Góor gi jàpp naa ko ci poñ, lu ma neex lay dem, seen diggante du dem. Wala ngeen ànd nobante jiital leen ba ku ci nekk foog ne moo moom moroomam, ndax couple yi léegi loolu la, da ngeen di ànd ku ci nekk di imposer ni maa ko moom, moom moo ko, doomu jàmbur la, dalaa takk wala nga takk ko rek. Da ngeen di ànd mu neex mu naqari ngeen tàqali ko. Kon il faut que ngeen bàyyi xel pour relation yi mën a dem. Comme ñun Yàlla dimbale nañu, ñun ñi nga xam ne ñoo mujjee juddu, mujjee sëy, àddina di ñu dégg, suñu yaay yee ngi fi sëy ba xubidaas te kenn déggu leen. Kon il faut que góor ñi muñal ñu, waaye il faut que tamit jigéen ñi am yërmande góor ñi, ndax mënuma comprendre sa jëkkër bu yeewoo 7 heures du matin di daw di wuti lu mu indi ci këram pour yow ak say doom. Jeeg day teel a yeew bu jëkkëram di xëy. Bu dee sa jëkkër day biddanti, yow war nga ci guddi gi nga defar dressé sa table, teg say tableau ba nga xam ne boo yeewoo, bu dee nen la da ngay sauter rek, bu fekkee céréale la da ngay tàngal rek, bu fekkee leneen ak leneen nga defar. Waaye sa jëkkër bu yeewoo café sax du ko naan ci kër gi, benn banaana sax doo ko ko jox. Jëkkër ju am njariñ xanaa mérito na benn verre jus d'orange wala benn vitamine C. Mais yow noonu lay yeewoo, sangu rek daw génn ci mbedd mi lay naanee café. Te xale yu góor yi ñi ngi bandi bandi boo xam ne léegi dañuy am liñ manqué ci seen kër yi, am nañ yeneen jeeg yu féroce yu leen koy defal. Ba pare nga ne sa jabar, sa jëkkër du takk wujju wala du doxaan. Yow kay boo bañee sa jëkkër doxaan, matalal li la war yow ci sa biir kër. Jeeg bu bañ wujj, li jëkkëram ñàkk kenn du ko xam. Jeeg bu bañ a wujje, jëkkëram du rafle, du tilim, du manqué. Koo defar nag ba sonn mënul baax, dégager ko. Waaye ku bëgg lu baax ànd ak nit ku baax, kooku bu fekkee ne matal nga sa lépp ci kër gi, waay waay soxna si mën ngaa bañ am wujju, parce que yow am na nooy mel. Nit kenn du ko ragal. Ndagam ñun ñoo ragalul góor ñi, masta góor ñi duñu ragal seeni jabar. Fii kenn ragalul sa jabar, cofeel ak ruus rek a fi ne. Bala maa dee ñu naan diw dafa ragal soxna si de, déedéet, fii kenn ragalul kenn. Nit am na lum lay ji ci àddina, ci teraanga wala ci jàmm wala ci yar wala ci teggin, noo def jox ko cër, te cër bu ëppee nuru tàppet. Benn góor ragalul benn jigéen. Kon yow miy sëy, jàppee sa bopp jeeg bi ci kër gi, am na comportement boo xam ne boo ko yoree sa jëkkër dina ruus takkal la wujj. Xam nga wujj li ko indi, ñun dañoo waxul vraie histoire bi, mais boo moytuwul benn nit ku sàggan la woon, toppatoowul jëkkëram, jëkkëram soxla boppam, bañ a mooy takk jabar indi. Xam naa loolooy créer wujju rek buñ toppee histoire wujju, parce que wujju normalement ci jigéen ju complet, jigéen ju mat set ba pare di toppatoo sa jëkkër, di xool est-ce que sa jëkkër set na. Jigéen war na topp jëkkëram ba ci toilette bi muy sangoo, parce que souvent góor ñi daf ciy am ñoo xam ne dañuy tëxët seen barbe yi nga xamante ne moustache la xawma seen yii ñuy am. Souvent nga brosu di yàbbi li nga brosoon ak ni mu rataxee mu yem fii. Boo amul jabar ju silwise ak ku mën a sëy, koo xam ne dalay topp di la toppatool, góor saa yu sangoo jabaram war na ko xoolaat, ndax góor xale la. Am na ñoo xam ne ñoom danoo tëxët tëxët ba mel ne karo, ñoom loo leen defalul xamuñu ko. Boo brosoo ba set yàbbi ko, li nga yàbbi dafa ratax, bu yemee ci mus ci sa sikkim, sikkim bi bari karaw, fa lay def at.
Mooy indi sikkim yu crasse yi ngeen di gis. Souvent nga ubbi sikkim mu góor mu am ay crasse. Bu yàggee nag der bay teppatiku moom dem. Boo yàbbee rek automatiquement xamoo ndax yegsi na fii, raxasal sa sikkim ba mu set. Bu dee sa jabar amul xel, ka ngay doxaan di seetlu ne yow da ngaa salte, te moom itamit mook sa jabar a yem, parce que góor bu la jegee rek am na lu muy dégager loo xam ne war ngaa xam ndax kii dama ko war a defar wala dama ko war a bàyyi noonu. Kon li nga yàbbi, yow jàpp nga ne ci suuf nga ko yàbbi, mais takk na ci sa sikkim. Shampoing sikkim bi ba mu set. Sikkim dañ koy séché ndax der la, deru bopp ak deru sikkim ñoo yem, dañuy xeeñ, dañuy téye xet. Souvent nga yàbbi mu romb sikkim bi ñëw ba ci sa biir, dugg ci sa paxu bu jimbax. Jimbax la ñuy yu ratax yooyu des fii, nga ànd ak gone gu doy waar mu découvrir yu bon yooyu. Ñu dem seetaan clip ñëw. Xale ay temps nga yàbbi dara mu ñëw dugg ci sa jumbax taxaw fa. Il faut que ñuy settantal suñu bopp. Noonu la jigéen ñi tamit, li góor ñi naan jigéen ñi dañoo salte, du jigéen ñëpp a salte. Souvent di nga accolade jigéen mu def parfum bu neex, sangu ba set, am lu lay xeeñ, fekk fi ñuy dugal jaaro paxu nopp yi, fi vis bi di dugg mooy nëb. Jigéen da ngay nettoyer sa bopp ba pare di nettoyer sa jëkkër. Sa weyu jëkkër we day xeeñ, we day xeeñ. Il faut que ngeen dimbale góor ñi, ndax souvent gel yi seen jëkkër yi doxaan, gel yi ñooy wéetaat naan war na ko jëkkëram ju xeeñ. Gàcce la ci jigéen, gàcce la ci jigéen. Góor dafa war a am turusam boo xam ne da nga koy toppatoo di ko jàngal ba yow boo voyagé muy toppatoo boppam ba kër gu mu dem, ku mu nopp nga nangu. Man bëgg naa góor goo xam ne ku mu nopp nga nangu ndax set. Ndax loo bari xaalis, loo tabe, loo nangoo joxe, loo coofe te setuloo moo zéro yem. Bàyyi leen xel yéen jigéen ñi ci seen jëkkër yi. Góor bu xëyee di dang-dangi ci mbedd mi ak tàngoor bu metti bi, bu ñëwee loo doon def bàyyi ko, bu duggee ci douche bi topp ko. Jigéen da ngay sob ci sa jëkkër. Bul nangu mu sol lu guus, bul nangu mu sol lu wowul, bul nangu mu sol lu froissé. Saa yuy sangu taxawu ko, di ko waxtaanal, di xool fu mu bombul nga ne ko bombal fii. Góorgóorlu leen, bu ngeen góorgóorloo kenn du ci am crise. Te jigéen bu ci góorgóorlu ci sa jëkkër, bu demee da nga naan dana dëpp, wala fekk yow bëggatoo nga ne alhamdulilah nam. Ndax am na ñoo xam ne moom buñ la bàyyee yow da ngay sant Yàlla. Ñu dem déglu beneen clip maye xaalis. Kii mi ngi tudd Jabba Cissé. Jabba Cissé may nañ la 30 000 francs. Kii mi ngi tudd Ajaratu Ndiir Mbay. Kii de moo kii bokk tur. Ajaratu la, kee góor la, kii jigéen. Ay ca ah Diir Mbay may nañ la 30 000. Kii mi ngi tudd Soxna Fati Sène, may nañ la 30 000. Mouhamed Jong may nañ la 30 000. Souka Dia may nañ la 30 000. Pape Abdoulaye Sène may nañ la 30 000. Olimata Giro may nañ la 30 000. Ay ca bu leen fàtte ni ngoon à partir de 22 heures le soirée spéciale bi di commencer pour ñu mën a joxe def tirage u villa boobu toll ci 40 millions francs CFA. Ñu ànd ceeg waa Orange, Sonatel ak 60 millions yi nga xam ne moom la ñu wëyal di maye nii. Li ci des ngoon nee naa leen ngeen déplafonné seen i compte Orange Money, ndax dinañ def ay enveloppe bu 300 000 francs CFA. Dëgg la, nit da ngay set. Set dafa neex. Mais góor ñi ci côté set, góor bu nangoo wut xaalis rek, li ci des jabaram moo ko war a defal. Célibataire mën nañ ko muñal, bu amul gel bu baax day sànku. Waaye am na célibataire yoo xam ne seen ndey yee leen di defar ci seeni biiri kër. Doom bu fekkee amul gel, amul jabar, à base ci nga koy topp naan ko watul. Doom da nga koy tàmmal watu. Man lu ma gën a bañ si àddina rek, nga yëkkati sa loxo karaw di feeñ, yëkkati loxo nii ay ka non franchement doom yow yaa koy jàngal bu demee ba toll ci yenn yi. Yaa xam papa la, yaa xam yaay la, doom danga naan ko watul, di ko wan yi muy utiliser, di ko toppatoo, di ko toppatoo ba nga xam ne bu demee ba toll ci gelantu, moom moo naan sama gel bi kat nii mu mel, xam naa moom yaayam moo ko jàngalul. Ba tax na ñun jigéen ñi nañ bàyyi xel ci suñu jëkkër yeeg suñu doom yi. Ameen ma ngoone Njaay, ñëpp nee nañ nga newaat der. Ay ca demal.
Aka baax, aka bari jom lool, duma tay ci moom amal yaa saar Bomar Saar bu Cheikh Saar ba ma jaaji Saar bu na mu ñetti guy ay demi ci coofe kati ale caaka njaay ñetti pencu caaka njaay maram sambaak Nabu borom gaañi satu ceertaane mbooj bi Marie Pierre sama borom lambudis bi ci Kébémer. Marie Pierre Fatim Tall Fonda Isa Jeey Isa Jeey nant nant maa njar ge musubrin ko demi ci gille. Amalia Sarr góor gi si jeeng Omaray sa baay jigéen ju baax ji yaayam Aminta Waat lañ koy woowee ba mu toogee ba tey jógul. Ajaratu Aminta Waat yaay leena teraanga yaay Xadi Saar bu njugo saaxo yaay Fandaw Saar Amalia Saar sama rakk ji laay woo maa la fekkoon Kébémer naag Saar jaaji ndiku mbooj ak Fara Saar ndiku mbooj. Amalia Lingeer la, Amalia Gelwaar la, Amalia ku mu jéngu dootul mën a daw. Na bu ñetti guy ay demi ci coofe ka teela caaka njaay ñetti pencu caaka njaay maram sàmbaak na bu waram gaañi satu ceertaane mbooj bi Amalia Sarr Lingeer bi Amalia Sarr góor gi si jéng. Amina muy sama rakk di sama xarit di nit ku baax di xale bu yaru bu bëgg ay mbokkam bu bëgg ay bàjjenam. Waaye sànq ba léegi ama yaa ñuy sànni trac di ruube.
Boole sa bopp.
Waaye nag
Yoo xam nga da ngaa bëgg sa bopp.
Waaye
Foo dem xeeñ neex te looy sol day set. Bu ci boole sa bopp mukk.
Dama laa dégg sa biir wax nga ne lépp ci xale lay commencé.
Ci xale à base.
Ci xale lay commencé ba ci mag.
Éducation de base.
Waaye góor ñi ñu ngi def lu ñu mën.
Dëgg la.
Jigéen ñi ñu ngi def lu ñu mën. Waaye dafa am sànq ci sa biir wax ñaareel yi dañuy ruube. Samay xarit lañu dama cee bëri ay géer waaye dañuy ñëw ba pare ruube. Yow sax xam nga ci dara. Da ngeen di mën a ruube mën a tooñ loolu ngeen di bàyyi.
Dañoo bëgg lu baax. Ay ca di nuyu Adja Lolo Siré ma ca Ndaam, di nuyu nag borom cuub bi, numéro borom cuub bi yow mi ma koy laaj jëlal. Yéen ñi bëgg lu baax bëgg ci cuub yu tàkk yi, numéro Adja Abi nee naa leen day jaay day maye day leble te ñiy xew bëgg a yebbil seen njëkkeeg seen goro ci ñooñu la mëne. Numéro Adja Abi nag 77 la 537 68 07, 77 537 68 07, 537 68 07. Woo leen Adja Abi borom cuub yu rafet yi. Soo bëggee mu lebal la ci màggal gi boo ñibbisee fay, waaye da ngay avance rek. Sa carte d'identité nag nga fay bàyyi, boo fayul fii ngay ñëw kaa bi day dem tës.
Loolu de dara jaru ko, loolu de bañ a la ba ko gën.
Adja bi yóbbu fa carte d'identité bi bàyyi avance mu jox la mbubu cuub.
Waaye tës.
Mais boo fayul kaa bi day dem tës. Tës ban rajo la ne sax, Sen TV wala ci
Xaw ma ko de, man de dewuma tës, man Ndiaye man dewuma tës.
Ay ca man ma Ngoore Ndiaye la ñu toogal ku neex ba dee. Kii nee na ma Amina lan ngay xaar ci wax góor ñi nga xam ne dañuy digge takk ba pare tas sa yaakaar. Ah, nga bañ a ànd ak dof, nga bañ a ànd ak dof. Xam nga takk benn jigéen waru ko yàqamti ndax sëy dafa metti. Sëy nag dafa am sëyantu am. Booy sëykat pur ku la takk nga jël, waaye ku la bàyyi la ngay defal sa jëkkër la la say surga di defar. Kër yi léegi ñëpp a am surga. Xam nga yow bu la sa jëkkër takkee nga bëgg lu baax, sa surga jëkkër ngay doon, sa taaliba jëkkër ngay doon. Ñun waxuñ pour kenn takkuñu ndax lambuñu bay jaay, namuñu jëkkër yooyu yëpp namuñu ko. Yàlla teral nañu bu ñu bëggee sëy ci kat nu yàlla sëy boo normaloon ñu bàyyi la nga dem. Kon dañuy waxtaan mais jaayiwuñ. Yéen ñi bëgg a reer ngoon dem leen Abis Garden ndax dégg naa plat du jour bi tey doy na waar. Waaw, reer bi tey man xam naa falaay wala mu indil ñu ko ci plateau bi. Dinañ am ay invité, xam naa Abis Garden dinañu indil ay reer ngoon ci plateau bi foofu la ca groupe Futurs Médias. Ngoon nag dëkk bi ñun dinañ ko yëngal de, dinañ ko dëbb ba mu mokk. Danaa la invité nag pour ngoon ndax am na fa ay instruments yu fa nekk.
Loolu kon dina neex de.
Yow bu ma la invité looy njëkk a wëy?
Soo ma invité moom li may njëkk a wax.
Waxal mooy way wax ma nga wëy ma de man.
Mooy yaayi baayam Amina Ñasoo sama doom ya may ñas yaayi baayam.
Yaayu baayam rek nga koy jàppoo.
Amina Ñas bu Ahmed Khalifa Ñas sama doom.
Amina Ñas mu Ahmed Khalifa Ñas ñu ngi koy nuyu. Moom Mooy doomam ndax baayam la ñu ko tuddee.
Sama doom.
Kii nee na naa wax ci góor ñiy tas yaakaar. Bul nangu kenn tas sa yaakaar. Ki nga àndal bul nangu mu gën la, bul nangu yow di ko gën a bëgg. Mbëggeel joxente leen 50-50 parce que góor ñi li tax duñu la takk laa la bëgg a wax. Ba pare dañoo mën a sos. Dañu naan la waaw ba ma paree sama yaay moo ne ma bu ma lii wala samay mbokk wala nangam.
Góor bu demee ba mën a bëgg ku mu xamul, ndax xol day dem, kenn mënu koo jàpp. Boo demee ba xam ne yow dañu lay décider, dangaa war a yem ci say biiri mbokk mbaa nga téye sa xol, ndax mënoo ànd ak sa nawle mu jox la xolam, jox la yaakaaram, jox la confiance, nga yàqal ko ñépp nag te yow décidé woo. Góor dëgg da ngay décider, ndax boo demee ba toll ci takk jabar, xam nga ne yow sa papa da ngay waxtaan ak moom ba juboo, ndax nit da ngay am kilifa. Waaye mënoo sa àddina yépp sa papa di ko décider wala sa yaay wala say sœur. Yàlla nañu Yàlla musal ci loolu, dootoo góor. Ndax góor li tax ñu naan dëggantaan góor mooy boo jàkkaarloog sa papa ne ko papa man kat damaa, mu ne la dinañ ci waxtaan. Boo tëddee xam ne résultat bi nga war a am ci sa papa lu positif lay doom. Mais mënoo lu ñu la wax nga ne man sama yaay ma ko tere wala sama bàjjan wala sama sœur wala sama papa. Góor bu la sa papa di décider sa àddina, boo duggee bi ci sa biir néegu sa it sa papaay décider doom bu góor nga war a am wala doom bu jigéen. Bu la nee góor nga indi fi jigéen, nooy def? Xam nga ki ngay décider, papa jiy décider doom mooy papa ji gëmatul Yàlla. Ñépp am kilifa, mais souvent seen papa yi décider wuñ, seen yaay yi décider wuñ, ñoom ñooy ay workat. Ndax ànd ak sa nawle plus de 5 ans wala 2 ans wala 3 ans tax góor ñim noboon ñëpp ñëpp la dàq, des ak yow, am ci yow yaakaar, nga dem ba dernière minute naan ko man finalement sëñ bee ma may jabar, wala finalement man daal sama cousine lañ ma takkalee dëkk ba, maa ngi xool nu ma tasee sëy bi. Fekk na yaa ngi doxaan bu yàgg, xam nga ki nga bëgg, xam nga ki ngay takk, ànd ak doomu jàmbur di ko tardeel. Mais pour lan yéen yii ngeen koy def nit ñi di tas yaakaaru jigéen ñi comme ça?
Non Amina, tasuñu yaakaar, tasuñu yaakaar. Xam nga luy problème bi Amina? Mooy booy dugg day neex lool, mais boo duggee ba ci biir ka ngay fekk, ka nga gis na mu mel, boo demee ba au fond, est-ce que jikkoom? Amina, ñu bari ñu ngi wax waxu ngor ba war a tax ay gor lañu, mais bu ñu jékki-jékkee génn dañoo enquête. Moo tax léeg-léeg dama ne jabar jamono ji chance la. Génération bii, boo ci taqee rek chance la.
Yow kañ ngay takk?
Semaine prochaine. Professeur Penda Mbow laay taxaat.
Kan?
Sama yaay.
Kan ngay takk?
Penda Mbow. Tigaale jaar ma tabar taw Yaasin Dieng maman maa ngi lay nuyu au passage.
Yow xam naa booy takk réew mi dana yëngatu.
Ngumba ngeewul laa njëkk a taqee ji wax xàcc.
Ah yow wax nga dëgg, takkoon nga fi jabar.
Mais yow foo nekk sama ndukkat boobu.
Yow takkoon nga fi jabar ba jëloon ko fi bëccëg.
Amina pitié.
Lu ne am na fi.
Amina pitié.
Bu leen fàtte ni ngoon incha allah final Teranga Sénégal ci kàttanu Serigne Touba dana yëngatu lool. Bàyyi leen di yaakaarloo jigéen ñi, bàyyi leen di wor jigéen ñi. Man jigéen ñi rek laay waxal. Jigéen ju ci xulle nag am ku baax ku la nopp nga war koo sëyal di xulle ba mu dem ci Samba Sura bali yi nga xam ne dóor ëlbati ak waddal tubéy, waddal tubéy. Jëkkër day mat jëkkër, jëkkër na la mën a yor, waaye na yiw na yaru. Ñaar yii bu nekkee ci góor ku sëy ak moom am nga jëkkër. Waaye góor ñi dañ lay nëbb seen bopp ba nga ne ci riix at bu njëkk bi nga commencé gis defo yi. Waaye boobaa yow it bul xàddi, bul xàddi. Ku la nëbb jikkoom ba dugg ci yow, bu la wonee loo xamul ba ko mu dem bala ngeen a jur lu ngeen xamul. Kon jigéen ku ànd ak moom un an rek war ngaa xam ndax kii dama koy takk wala duma ko takk. Mais mënoo téye nit ki ay at yu dul jeex, saa yu la waxee waxu takk nga naan ko sama yaay xam nga dafa compliqué. Sa yaay compliqué wul de, ndax ba sa yaay compliqué da ngaa waroon a bàyyi doomi jàmbur mu xool keneen koo xam ne yaayam compliqué wul. Mais mënoo sa yaay compliqué wala sa papa di la wutal say mbokk nga téye doomi jàmbur di ko tardeel. Xam nga ne yow doo ko takk, nga téye ko di ko tardeel pour lan? Mais loolu dama naan jigéen ñi ñoo amul bopp, ndax ku ne war ngaa xam ki lay takk ak ki la dul takk. Man cirib la ñuy def, ma xam fi ñu jëm man ak yow. Su leerul ci samay bët nag ma tàggu la tukki changé puce, fekk maa ngi ci réew mii doo ma jotati. Man moom xam naa ne damaa gaaw a jàpp, mais da man na bu ma ko kenn de pour taxaw fii naan man damaa baax, c'est que déedéet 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 déedéet, damaa gaaw a jàpp mais damaa gaaw a bàyyi, ndax man américain laa, damay naan café, man dem café laay naan, sama xel mi ubbeeku ma romb la fa. Bu leen fàtte ne ngoon reer bi Abis Garden moo ñu koy indil, turandoo bébé Abis. Incha allah Teranga Sénégal day def final, waaye après final bi nag fii ci cosaan le 3 septembre Titi dana rajaxe cosaan Grand Dakar moom xam naa ñëppay fàq ñëw.
Waaw, man nag mini laa nar a balsé le 3 incha allahu rabbi. Artistes yi dinañ fi bari te dina nekk soirée spéciale boo xamante ne soirée bu neex lay doon. Ñu dem seetaan benn titi ñëwaat. Loo ñu jox ci titi bi avant Aïda Samb bi, wala nga jox ñu Aïda Samb bi, ñu ñëw ci baadoola bi doog a jàll ci titi bi. Laasana, loo am rek jox ñu. Jeeg ji muñ leen rek, man maa ngi fi, may seen avocat. Muñ leen, jigéen ñi muñ leen, góor ñi dinañ régler di sangu ba set wala ñu wàcce leen. Surtout sangu bi nag, dee leen sangu ba set. Te bu ngeen galax ndikoo tee, dee leen raxas seen sikkim yi am karaw, dugal ci loxo.
Ku sopp Sadio Mané, tàccu sa loxo. Xale yi bu dara set ay doomi gaynde ngeen. Xale yi bu dara set ay doomu gaynde ngeen. Coupe d'Afrique ñëpp a ko bokk, bu leen ko bàyyeeg ñoom. Jël leen bal bi, dugal ko ci kaay nee ko ca raja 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 raja. Ani drapeau yi.
I know you're gonna make it. Xam naa di ngeen ma ko defal. Gaynde su meree dara du ko tee. I know you're gonna make it. Xam naa di ngeen ma ko defal. Gaynde su meree bu gagner pour gagner. Dara du ko tee.
Xale yi bu dara set ay doomu gaynde ngeen. Xale yi bu dara set ay doomu gaynde ngeen. Coupe d'Afrique ñëpp a ko bokk, bu leen ko bàyyeeg ñoom. Jëlal bal bi, jubali ci kay naan ko raja raja. Ay waay, sa loxo ca kaw waay.
Forcez les barrages. Bu leen kenn tiit. Ñi ngeen di jonganteel.
Waaw waaw.
Seeni morom lañu yóbbu luñ leen dara. Dara duñu tee. Xale yi bu dara set Aha, xale yi
ay doomu gaynde ngeen. bu dara set ay doomu gaynde ngeen. Coupe d'Afrique ñëpp a ko bokk, bu leen ko bàyyeeg ñoom. Jël leen bal bi, dugal ci kay naan ko raja raja.
Doli ko, xale yi bu dara set ay doomu gaynde ngeen.
Xale yi bu dara set ay doomu gaynde ngeen. Jëlal bal bi, dugal ci kay naan ko rajax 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 rajax. Eh asalo asalo, bal bi dem ne yow la dem ne bu mu ñëw sunu camp na dem ci kawu ñale benn bi, ñaari bi wala ñetti bi yow asalo.
Dañuy nuyu nag Mouhamed Nia, sama mbokku taalibe boobu nga xam ne macha allah, yàlla ak yonent bi ak ay waajuram ak Serigne Saliou rek la yaakaar ak sëñ Cheikh Saliou. Mouhamed Nia, ñi ngi lay nuyu bu baax a baax, di la ziyaar, di nuyu nag un frère à Milouz, Mams Mamadou Diong. Kooku nag mooy sama frère di sama xarit, maa ngi moom a bokk yaay. Mams borom Milouz, Mamadou Diong, maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Di nuyu maam Xujja mu faatu géwél, yaru baax, nangoo liggéey ba pare nopp jëkkëram, doomu ndeyu bodi. Ah, di nuyu ki nga xamante ne mooy Tayibu, chéri sama benn tonton, ah, Pape Ale, madame Guèye la. Tayibu, waa Tayibu Diallo, madame Guèye, chéri Touba, chéri Kumba, ah waaw, chéri Pape Ale Guèye mooy jëkkëram. Jëkkëram sama nijaay la. Kumba Dàgg Guèye la bokkal ak Nafeek Maguette ak Biigé, ñooñu sama nijaay lan. Sama yumpaañ jooju nga xam ne macha allah ba mu toogee ba tey jógul, Tayibu Diallo borom France, Uuf ñoom Papis Gueye, ñoom Fatou, ku bokk ak sa jëkkër rek uuf nga ko. Diallo Jéeri yaa baax. Ay ca di nuyu nag ki nga xamante ne nii mooy Cheikh Fall, Talibé Bamba ak Khadija Talibé Bamba. Oustaz Pape Hann nag, incha Allahu rabbi, dana def ay gàmm, dana def gàmm foofu la ca Paris le 3, incha Allahu rabbi, Paris. Ay ca gàmmu Suède bi nag tey la ñu ciy woo waa Suède yépp ak Oustaz Pape Hann foofu la ca Sweden, ñu gën ko xam ci Suède, français yi naan Stockholm, anglais yi naan Stockholm. Pape Hann nag tey ma nga Suède, Stockholm, di fa def gàmm bu rëy a rëy le 3 septembre, ma nga foofu la ca Paris, incha Allahu rabbi. Ñu koy ziar bu baax, di nuyu Aji Awa, doomu ndeyu Ndey Mbareem, chéri Demba, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax, Aji Awa. Ñu bàyyiwaat Mouhamed Ndiaye, Mouhamed kii Ahmed Mangone ak micro bi, waaye dañuy mayewaat tuuti xaalis ci Facebook live bi. Kii mi ngi tudd Arem Seck, may nañ la 30 000. Bu leen fàtte ne guddi enveloppe bi dinañ def ay enveloppe bu 300 000 francs CFA, pour ngeen bàyyi ci xel. Kër gi tamit ngoon tante leen chance te xam ne ku ci nekk, donte une minute nga woote wala 30 secondes, am nga pour gagner li nga xam ne mooy villa bi. Ñi mës a woote RFM ak ñi nga xam ne ñoo mës a woote ci télé bi ak l'Observateur, yéen ñëpp a yem. Ku ci nekk sa numéro am nañ ko. À tout moment ngoon mën nañoo tirer mu nekk yow. Kon suba ngoon, incha Allah, à partir de 22h, téye leen seeni téléphone ndax dinañ leen jox chance trois fois d'appel. Kuñ ci jotul, dañuy daal di bàyyi dem mu xool keneen. Kon téye leen ngoon seen téléphone yi, yéen ñiy continuer di woote, ngeen déplafonné seen loola la taaya, ngeen déplafonné lii lan la nii, café. Ah, doy na. Ngeen déplafonné seen compte Orange Money yi pour ngoon. Ki kan la? DG le prince, le prince Bayu Abis Garden. Bu ngeen ñëwaatee cosaan xam ne lépp dëgg la, kii liggéeykat baa ngi, barki Serigne Touba. Ay ca ñu bàyyi Amet ma Ngóone Ndiaye mu ne der. Dafa am benn anniversaire, taxawal. Binta Diallo borom Ziguinchor day anniversaire tey, dama bëgg nga waxal ko lu rëy doog a jàll.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you, Binta Diallo.
Kati ba mu anniversaire yi nekk foofu.
Happy birthday to you. Bés bu dellu si moo neex. Bés bu dellu si moo neex. Bés bu dellu si moo neex, Diallo jéere. Bés bu dellu si moo neex, Binta Diallo, happy birthday, happy birthday.
Joyeux anniversaire à Binta Diallo, dundal ba doyal, ah, loo dund doyul, de la part de sa patron monsieur Sy. Dundal, wéral, xappil. Kii nag sama doom la, kii maamam mooy sama yaay, lycée Mambouré depuis Atlanta. Mook pët mook Saliha ñoo bokk maam, ah, ay américaine lañ. Kii nag mooy bébé Lissa, suñu yaay bu ndaw a ndaw a ndaw la, ndax suñu yaay la ñu ko tuddee. Nee naa ko dundal, maam Samba mooy sa baay, waaye tamit maam xaar yaay ji, madame Ndiaye mooy sa yaay. Turu yaayam lu ma dal ba ma fàtte ko, du maam xaar de, maam xaar wala noonu la. En tout cas madame Ndiaye, ah, madame Ndiaye mooy sa yaay, maam Samba di sa baay. Ba pare ki ñu la tuddee di koo xamante ne macha Allah, kooku ku ñu ko tuddee bu jëlee juróom-ñaari jikko yi ñëppay kontaan. En tout cas bébé Lissa, happy birthday, je te souhaite beaucoup de bonheur, di la ñaanal nga gudd fan ba màgg ba teral sa maam ju ñu la tuddee ak sa papa ak sa yaay, ndax am nga maam ju baax ak papa ju baax ak yaay joo xam ne macha Allah. Kon dundal ba doyal, bébé Lissa Ndiaye. Ay ca ñu daal di bàyyi Ameth Mangone Ndiaye ak micro bi, mayewaat tuuti xaalis. Kii mi ngi tudd Khalil Diop. Khalil Diop, may nañ la 30 000 pour sa paasu Touba. Amina, macha Allah, dama gis sama bopp sànq ba tey ci li nga doon wax ci jigéen ñi. Ah, mais dëgg la, jigéen ju baax jëkkër ju baax la soxla, waaye ku ci fo ba takk jabar ju bon, bàyyil mu dem. Waaye ku ci fo it ba am jëkkër ju bon, bàyyil mu dem. Jëkkër moom personnalité, classe rek lañ lay doyee. Loo am taarul ba mel ni jinne, amal xaalis bu doy, amoo personnalité, dégage. Waaw kay, te am na ci jigéen ñoo xam ne kuñ bàyyi duñ la may chance. Man de mayewuma chance, man maa ngi nii di testewaat benn pël Fuuta laa amal affaire.
Pël Fuuta.
Pël Fuuta yaa ngi lay seetaan de, da ngaa bëgg ñu yugti yow.
Waaye tubaarkàlla, man kam ma wonoon du Pël Fuuta.
Kii Pël Fuuta la.
Non, joolaa ba nga ma wonoon da ngaa génn ci.
Dangaa daw noonu. Benn ndereng sama benn mbokk yaay laa amal affaire te dinaa dugg seet lu fa nekk. Il faut que ma dugg, man damaa sob. Maa ngi waaj daal bés. Ay ca ñu daal di dem nag bàyyi Ameth Mangone Ndiaye, ñu ñëwaat mayewaat ay 30 000 francs pour paasu màggal. Ameth Mangone Ndiaye.
Kébémer laa jëm tey, naa sàlli ci Kébémer oo ndey xari laay woo jatukulóor bi, ndey xari jalaay woo aadi jaay sa baay bu su sisee sa yaay, sa yaay ju baax jalaay jooy bu so sa yaay, bu so sisee sa yaay ma si sal ma jaay mi ci fee jeex ak ma dameel mbokk ndey daba ja yaay ameen yaay koor Cheikh Ndiaye ngal gu Pam Ndiaye ngal gu laay jooy jigéen Ibrahima jalaay jooy ndey xar yaay baayam laay woo tukki ay yàgg fa ay par yeewu leen ma way seen doom ji Alaaji Aadi Ja sa baay notable moo ko fi ci Kébémer di dimbali néew di doole yi, mu ngi ci jàqeeg jumaa yi, ku xiif mu reggal, ku mar mu nandal, ku rafle moo do Aadi Jaay sa baay. Ndey xari laay woo lingeer nga yaay amen Njaay yaay aadi mi nga duppee sa baay mbokk ndey daba ja góor su set wecc soosu daf maa bëgg lool mbokk ndey daba ñang bu baay Ibrahima Jaañ sëriñ Ndakaaru bi góor su saay na Lamin Jaak lay jooy, Lamin Jaak lay jooy, Xalil Jaak wey na weet Lamin Jaak sa baay Masata Gay fédéral Biram Jogomaay Moustapha Mali Bay Kumba Joob Latir borom géej ngudak yàgga ma sayer Mari Gay, Mari Gay ba kër waali mi ci caaka Njaay alkaati géet Ndar bi Lamin Jaak nelaw na baayam lay góor si aka mënoon lu baax ñaaña gay wey na weet yaay Marème Buna Faal yaay Lamin Njaay kon colonel Papa Njaay sambalaw be baayam Marème Buna Faal ñaaña gay yaayam Masata Gay fédéral Birame Jogomaay Moustapha Mali Bay Kumba Jóob Latir Géej ngudak yàgga maar yaay Fatima Njaay yaay baayam yaay Lamin Njaay yaay Xadi Somaram Njaay Marème Buna Faal gelwaar bi Lamin Jaak lay jooy bay Xalil Jaak góor si bay Xalil Jaak gelwaar bi su jëf ji bare moom la, su wax ji bare du Masata Gay fédéral bi Birame Jogomay Moustapha Mali Bay Kumba Jóob Latir borom géej ngudak yàgga maar sayer Mari Gay, Mari Gay ba karwaali sama mu nga caaka Njaay alkaati géttu Ndar bi kookoy Lamine Diack mi ñuy jooy te noppeeguñu.
Kooku nag mooy Lamine Diack mi ñuy jooy te noppeeguñu. Ñu demaat ci beneen Orange Money. Kii mi ngi tudd Khadijatou Ly, madame Coly. Khadijatou Ly, madame Coly, di nga jot sa benn message bu 30 000 par Orange Money. Bu leen fàtte ni Orange Money la ñu àndaloon ci Teranga Sénégal bi. Orange Money nag kenn dootu ko publicité ci réew mi, mooy ku ko amul rek yaa ngi ci erreur, parce que dugal bee génn bi, ndax mën ngaa jékki-jékki banque suñ borom bëgg laa teral jaarale ko ci Orange Money. Kon Orange Money moo wóor. Dem leen yéen ñëpp ngeen am calpe Orange Money, waaye tamit ngeen am application Orange Money téléchargement par Play Store. Waaye tamit ngeen fexe ba am 4G, mooy internet bu gaaw boobu nga xam ne moo gën a gaaw sax oto. Dem leen ngeen ku ci nekk kiosque bu la gën a jege ngeen ne dama bëgg 4G d'Orange. Ay ca bu leen fàtte ni ngoon la ñuy joxe tirage wu villa bu 40 millions bi incha allah. Sonatel moo ñu ko joxoon. Tonton Pathé, yaa ngi si jàmm? Ça va?
Amina, villa boobu géwél duñ ci bokk.
An kay, géwél bu ma sa woote sa tur a ngi fi.
Ak ma am chance nag te ma gañe ko.
Dem nga gañe ko, bu dee mës ngaa composé sa tur a ngi fi.
Te foog nga composé.
Bu la neexee boo paree léegi mën ngaa composé rek coupé na sonné rek nga coupé.
Nooy composé?
Numéro yi après ma jox la ko.
Ah ok, kon ma xam ci dara.
Serigne Touba xam ne xoolal nii ngay fawee nii. Boo
Yow da maa bëgg su ma ko gañee doo ma teg jël.
Déedéet, mukk ci àddina. Yow composé rek ñu may la, bu fekkee ne sa numéro génn na ñu may la villa bi nga xool ndax da ngay dëkk wala da ngay jaay wala da ngay may say mbokk.
Dëkk laay def dëkk. Ali Ndiaye Martalia kër ga ma may sax dëkk guma ci.
Da ngay takk jabar kon, ndax kër gi dafa rëy de, jabar rek lay laaj.
Amina, Ali Ndiaye Martalia kër gi ma may dëkk guma ci.
Ku la may kër?
Ali Ndiaye Martalia Biram jëmi kuma buur bi Jolof.
Adou Ndiaye.
Ali Ndiaye Martalia Baye Fatima Alga Ndiaye.
Xanaa dafa am ay maamu tubaab.
Bu gànna Alga.
Adi Ndiaye Makeliya.
Ali Ndiaye Maritalia.
Léegi nag Di nuyu sama Sama benn papa Baye Siis depuis Kaolack.
Société ba tudd Maritalia. Mooy Baye Yoro Juma.
Baax mën a jàppale Saalum Saalum yi. Nee naa ko bu ñu amoon li ma naan Youssou Ndour, bu ñu amoon juróomi Youssou Ndour, mais Sénégal bu ñu amoon ñetti Baye Siis rek Sénégal neex. Baye Siis baax yaru borom Kaolack, di ko nuyu moom ak soxnaam ak njabootam. Kenn du Baye Siis, xaritu Alsaan Mbay, waaye yi tamit Saalum Saalum bu mag ba nekk Saalum di defar rek. Saalum Saalum yépp la jàppale. Góorgóorlu nañ nag Saalum ba macha Allah, amul sàcc, amul trian, ay gaynde lañu. Ñu dem seetaan Titi, waajal le 3 incha Allahu rabi. Cosaan la Titi di tëggee le 3 septembre. Yéen ñi namoon ay laayifu Titi ba pare, dinañ leen dédicacé ci jour soirée bi. Ku dagg sa billet, boo duggee rek di nga fekk ku taxaw ci wetu podium bi ci chaîne bi, koo xam ne sa tour lay jël. Titi mën na la dédicacé à tout moment ci son yi nga xam ne moom la mujjee génn ci live performance bi nga xam ne da nga koy déglu ci sa oto wala sa biir kër wala nga bàyyi ko sa téléphone. Ñu dem seetaan Titi ñëwaat. Laasana boo pare.
Aywa. Taal leen téléphone yi waay, na ñëpp a flash. Ay waay.
Lat Joor Jóob kuli Jóob doo baan Fatim may Cilo ma samba Yaasin gis jàmm ko du samba ndey bargi tëgge goomaay. Ñaani bañ naa jàll Fatma ñaani bañ naa, ñaani bañ naa jàllo sala Fatma xureja.
Woy leen.
Ñaani bañ naa jàllo sala Fatma xureja.
Ma ñëw. Ci Sénégal.
Lat Joor Jóob kuli Jóob doo ban Fatim may Celo ma samba Yaasin gis jàmm ko du samba ndey bargi tëgge goomaay. Xam nga ni réew réew mu nekk am nga way, fexeel ba boo ca bokkee bokk ca way wa mooy tax way wa du réer sa way maam ya.
Waaw waaw.
Say doom ñoo koy mujjee.
Sénégal, réew mi Youssou Ndour.
Ñëpp.
Loxo yi rek.
Ñëpp. Gis nga war yaram.
Ndeysaan.
Balaa muy tàng day daw. Ñu wayandoo.
Way leen. Way leen waay.
Defee parce que live performance bi mu def barki démb yëngal na jamono, waaye mënoo leen ci am lépp. Waaye nag ku ci dagg sa billet ba dugg cosaan gii, ah, di ngeen xam ne nag kaay ma wax la, bu dee lu neex rek nga nam la mu wax barki démb waa Prince Art na leen man yore lu ma kenn sañsa bu rafet. Fekk ay fan sama ñëpp daal di cotiser ba koo fayal dentiste, mu ne leen jànqar la ma Yàlla bindee, nan ma bàyyi nii nii laa mel. Mu fier lool ci ni mu mel, macha Allah. Bañ waxee mu ne leen 5 million yu ma yóbbu Turquie yokk sama lépp wala defar sama ba ñàkkuma ko, waaye man damaa ragal. Li mu wax dafa important de. Nee na moom dafa ragal, nee na bañul te ŋàññul kenn ku koy def, waaye nee na moom dafa ragal. Nee na man lépp loo xam ne dañ koy jël ci sama yaram bi muy piqûre sax cuuc, nee na bu feebaree du piqûre, ndax moom dafa am ñoo xam ne danoo ragal. Ah, ba tax na moom Titi, Yàlla na ko Yàlla sàmm, sàmm artiste yi ci Sénégal yépp nag, bàyyiwuñu kenn, amul xàjjeek seen. Kon sa le 3 incha Allahu rabbi di ngeen jàkkaarloog Titi. Nee na man bu ma defee t-shirt ak jean sax sam ñi ma bëgg bëgg nan ma ba pare. Nee na ma man voilà amel askan mi mooy woy bu neex, musique bu neex. Dëgg la, ku ci nekk ak fi nga mëne. Ñii sañse la ñu mëne, ñii wax, ñii woy, ñii ku ci nekk Yàlla am na lu la may ci sa àddina. Ba tax na ku ci nekk nañ la nangul li la Yàlla may. Moom suñ borom voix bu neex la ko may, Yàlla na ko Yàlla may voix mu wér. Ñeneen ñi suñ borom ful la leen Yàlla may ci barke Seydina Mohamed. Ñu dem mayewaat ay 30 000. Kii mi ngi tudd Oumou Kalsoum Dramé, may nañ la 30 000. Kii mi ngi tudd Khadijatu Sène, may nañ la 30 000. Seydina Mohamed Jong, may nañ la 30 000. Khadija Giro, may nañ la 30 000. Tiktokeuse Lay Sène, may nañ la 30 000. Dara newu fa Lay Diop nay, may nañ la 30 000. Noonu la tudd, dara newu fa la tudd, Lay Diop, may nañ la 30 000. Khady Ndiaye GP, may nañ la 30 000. Ay ca ñu ñëwaat ci ñoom, bàyyi Mouhamed Ndiaye mu doxal bala ñuy Ahmed Mangone bala muy tàggatoo. Thème yi dooraat na, bàyyi leen xel ni man dama waroon a jël congé ci mois de septembre bi, mais day taw xanaa. Ah, dégguma lu ba biir bi lan la.
Man mi sax tegoon naa ne day taw. Moquette yi la, moquette yi.
Ah d'accord, dañuy waajal soirée le 3 bi. Fii dana toj le 3 incha Allah, parce que dëkk bi amuñ programme, amuñ fu ñu dem. Le 3 cosaan dana yëngatu. Cosaan nag mooy cosaan bi Youssou Ndour daan joué à l'époque. Yéen ñi mësoon a dégg cosaan te xamu leen ko, ñëw leen cosaan fekk ñu fi. Ay ca man baal si naa cosaan. Man ni ngeen may gis nii cosaan am naa ay 50 ans yu manqué. Ñëw naa cosaan nag, sama frère bu baax ba mu ma yoree moo ma daan yóbbu ay cosaan Youssou Ndour, ay Saly, ay Maroc, ay Gambie, fu Youssou Ndour tëgg, ndax moom Youssou Ndour rek la daan seetaan. Chéri aji papaay Petit Lay Mbay sang sayer Ndiir Mbay, ñu ngi lay nuyu de passage depuis Italie. Macha Allah, baax, yaru, gën. Chéri aji, ñu ngi lay nuyu bu baax, am personnalité, am classe, bëgg boppam. Moom moo ma daan indi cosaan may bal si temps yi may nekk ak moom. Ñu daal di dem nag.
Kon Amina, yow cos nga de.
Am naa 50 ans. Mais cosaan da nga war a xam ne yàggul arrêté ah.
Mais depuis.
Cosaan ay 2005.
Waaye man ragal naa li fi borom cosaan def.
Waaw.
Keneen dina ko fi defati.
Lu ko raw. Lu ko raw.
Borom cosaan li mu fi dëgg.
Youssou Ndour lim def cosaan, lu ko raw mën naa am cosaan incha Allah.
En tout cas daal def na fi lu ne.
Mais lu ko raw.
Xale yi, xale yi.
Di dugg si tombe mu naan kii moo daanu mel ni moo daan Moustapha Gueye.
Kii laa bëgg.
Yu.
Góor ñi, sasumaan si, taximaan bi, baykat bi, fonctionnaire bi, jakartamaan bi, mbër yi, jigéen.
Boo meree dugg, seytaane da lay dugg, jax-jaxal sa xol, fekk loolu luñ dul bëgg am nga.
Ñaata la ñu Sarr, maa ngi lay nuyu, yow ak sa xaritu gambien yi yëpp. Matar, doomu ndeyu Ousmane Sy depuis Ziguinchor, maa ngi leen nuyu di wax joyeux anniversaire à une grande dame, Soxna Diallo. Soxna dundal wéral, fekkee sa njariñu njaboot ci barki Serigne Touba. Ay ca demal ñu ñëw tàggat.
Lay xabtal boobu génn ci mbuus yow déglu ma, bu la fekkoon taxaw toogal xarit sama toogal dal, bu la fekkoon toog tëddal ba gaa ñi dem, bu yàggee seytaane day mujj dem toogu la dal. Bul na ko wax lu bare yow, bu la ko bëgg andil na nga bañ, bu ko kafee bul ko bokkoo, fexeel dund te ànd ak dal, booy àndal na nga seet nit ku dégg te bañ bari wax, fexeel ba adopté dund ku àndul ak bari wax, bu la ko bëgg teg bul ko nangu, bul ko masla, bari wax dalay tàgge, bari wax dalay sonal, bari wax dalay jaxase. Bu leen di sonal biir yow du mel ni lem, bu leen di sonal biir yow du mel ni lem, bu leen di sonal biir yow du mel ni lem, bu leen di sonal biir yow du mel ni lem, bu leen di sonal biir yow du mel ni lem, bu leen di sonal biir yow du mel ni lem. Wax lu néew jëf lu bare loole, wax lu néew jëf lu bare loole. Ibra Kase Biram Kumba Njaay kuli kase ma jigéeno almaa ba Yaasin Jaal ma dee ca bël ba moo ma daan wax naan su nañu ànd liggéey te waay wax, te waay wax. Baayu Umar, baayu Alin, baayu Ndey Kase góoru Faato, baayu Idi doomu Ndey Adama ak Kase plus alma.